Salaamaaleykum waa télé, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ndam li ndamu Kees la, ndam li ndamu Bayal la, ndax iixim moo am roo minal samaa yi mii maamam fii la juddoo, tant fi tant bi rëy naan Yàlla nee na. Kon ndam li sunu ndam la ñun waa Kees di waa Bayal. Xale bii li tax mu jooy, danoo bokk benn ndey, jooyu mbégte la nag. Booy Ñang sunu Booy Ñang la, yaayam muñ ko ci Bayal Xuja Bajaan gii, muñ fi mar muñal baayam. Booy Ñang far foos bu mën a am lii waaye ci kaw ci kanam ci lu baax séeri am.
Bismillahi rahmaani rahim. Tey dama kontaan mbégte, ndaxte Boy Niang da doon sama grand frère bu baax, bu respecté nit, respecté ay rakkam, respecté yaayam. Maam Ngoné Dieng laa tudd, rakki Boy Niang, ñoo bokk ndey, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh Ibn Mbane Seck di maamam, xut bu rabbaani saa bu sakkaan, ku ko dégg xam nga ko. Boy Niang nag tey jii man dama jooy ndax damaa kontaan, ndax da doon grand frère boo xamante ni bëgg ay rakkam, bëgg yaayam, bëgg papaam. Tey jii yaayam tey kër gee mu toog, dañu ko yaay fi nga sonnee tey jii foofu laa lay jëndal, mu jëndal yaayam cité pépinière. Bëgg nag ay magam, bëgg ay magam, bëgg ay rakkam. Te maa ngi koy ñaanal ndamam lii, Yàlla na doon roi des arènes ci barke Yàlla ak yonent bi, barke maam Cheikh na Cheikh Sadbou, barke maam Cheikh Ndoumane Seck suñu maam. Lii tamit fierté la. Magam Cheikh Fall fa mu tëdd, Yàlla na suuf ayam ci kawam, Yàlla xaaree ko àjjana firdawsi, ndaxte tey jii ndam lii ndamu Cheikh Fall la, di ndamu ñun ñëpp, ñun ñu koy ndamoo. Man nag rakkam damaa kontaan, kontaan naa trop ci sama mag ji, kontaan naa trop. Taxawaayam ci famille bi, ndaw la ku respecté ay famille am. Boy Niang man ba ma ko xamee ba léegi daanaka man ak moom ñoo yarandoo. Boy Niang du jàll mag, Boy Niang xamul daal ay wax yi sew wala lii wala laa, ndax xale bu respectueuse la, ku baax la, ku fonk ay waajuram, fonk ay nijaayam, ndax dafa bokk ci famille bu baax.
Man Ngoné Tall Seck laa tudd, Ngoné Tall Seck. Maag yaayam suñu ñaari baay bokk ndey ak baay. Gis naa ko démb, Boy Niang bala daan bëre fii lay njëkk a ñëw. Su ñëwee ma ne ko yow bëre woo, sama amay bëre, ndax Cheikh Talib yo mu Cheikh Abdou Cheikh Sadbou dafa xar loxoom, xar sama loxo papa, ne ko boole naa suñu ñaari deret. Kon kër gi ñu fi ne ñëpp ay shérif lañu, ñi fi ne ñëpp ay shérif lañu. Mais nag dafa dëxëñ sama maam. Gis nga tóortóor doom mango baa ngi ci biir, doo gis mango bi de, mais mango la. Noonu la def Cheikh Yérim Ndumbaan. Cheikh Saad bi mu seexal sama maam da ko ni iri maam roo mi na samaay xut bu rabbaani. Xam nga tax mu wax ko? Da koy seexal bokk sama maam, sama maam xëm, mu bokkaat ko fi mu xëm, mu xëm mi ni ko man loo gis? Mun ko gis naa fii juróom-ñaari asamaan, mu ni ko fii, mu ni ko juróom-ñaari suuf. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ko ni ko yiri maam roo mi na samaay xut bu rabbaani. Loolu du affaire caaxaan, mais nag kenn xamuñu. Xam nga tax nee na ko maa la tippoo, man mii maa la tippoo, sa sët ba sa sëtër ñoo lay génne Cheikh Yérim, mais du sa doom, du yow, du sa doom, du sa sët, mais say sëtër ñoo lay génne. Fi mu ne jamono ci jamono sëtër ñeem lan nekk, ci jamono sëtër ñeem lan nekk. Cheikh Ndumbaan du affaire caaxaan. Irimam roo mi ne sama xut bu rabbaaniya mooy xaritu Yàlla direct. Ku xamul nag xamoo, waaye xal bi tag ak bi ci ànd bi benn la, boo duutee sa loxo rek xam. Boy Niang balaa bëri fii la daan ñëw, su ñëwee ma ni ko bëre woo, sama may bëre, demal. Cheikh Ndumbaan ay bëre de, Boy Niang bërewul de. Te bu ngeen toogoon mu toog ma wax lii. Suñu doom la. Chaque jour ñu ngi ziar la set, ñëw leen, invité naa leen Tivaouane, ci ngeen di xam kan mooy Cheikh Yérim. Le set am na ziar Cheikh Yérim, sul baak sul ba la ñuy ziar. Chérif bu ñu ñëwee suñu kër la ñuy dal. Cheikh Abdou Aziz Aïdara mi sama papa ko indi Sénégal, Cheikh Talib bi ak ko jox. Maire biy dund mi ngi fii, Awa Dia, maire Awa Dia. Ñun ay xale lan, mais Awa Dia wax nañu lépp. Boy Niang bëriwul, maama may bëri, maam Cheikh Yérim Ndumbaan mooy bëri. Non, suñu victoire la, suñu doom la.
Zéro pression luñ bëree combat bi nag, zéro pression. Barki Rasulullah.
Dañu gis Boy Niang, Cheikh Rim Ndumbaan lay gis. Barke Rasulullah, buy bëre du gis Boy Niang. Cheikh Rim Ndumbaan lay gis. Ndax irimam doo mi na sama xurba nga bàkkoo ko xaritu Yàlla direct, xanaa Yàlla dina taxaw.
Waaw waaw.
Ah.
Waaw waaw.
Yàlla dina taxaw.
Boy Niang, Boy Niang moo fi nekk. Barki Rasulullah, dañ koy bëreeg zéro pression combat bii nii. Taxaw xam ne suñu mbër bu ñu ngemb dafa pare combat bi, daf koo liggéey. Saa yi ñetti weeru Yàlla bilaay ma tas seede, ñetti weeru Yàlla gisoo sa yaay, gisoo sa soxna, gisoo sa soxna, entraîné ko. Waaw, yow Balla Gaye jeexal na waay, dañu wax leneen.
Eh, ma ne Cheikh Rim Mbane du affaire caaxaan. Ku xamul xamoo, mais Cheikh Rim Mbane du affaire caaxaan. Ñun ku ñu xamul xamoo ñu, mais xal lañ ci biir ànd. Ku du sa loxo xam ne Cheikh Rim amul morom. Barke Rasulillahi. Suñuy doom nag xam na ndox kuñ ci duyoo rek nga gis. Ba suñuy doom nii lan ñuy def, dañuy neb nebal. Suñuy taalibe nag ñoo ñu xamul, muy ñi ñu xamul, mais ñi ñu xam dëgg. Ku tamit ku ñu xam la.
Man de kii mooy sama sëriñ, bàjjenam bi.
Ba ci Boy Niang maay sëriñam de, balaa bëri fii la daan ñëw, man ko de dem sa maam.
Ma ne ko dem Nimzaat xam leen.
Wallaay azim.
Ndax waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh xam nañ yéenay kan.
Waaw, ñoo ngi sant. Man Basirou Sène naa tudd. Basirou Sène. Nijaayam. Waaw, xanaa sant Yàlla bi nu Yàlla mayee ndam. Ñoo ni sant Yàlla bu baax, ñun waa Bayal ñëpp ñoo ni sant Yàlla bu baax, comme ça Yàlla may na ndam, ñu ñaan beneen combat tam Yàlla mayaat nu ndam rek kon ñu ko daan maye. Waaw, si barke Cheikh na Cheikh Sadou waxayaat am solo am.
Combat bi nan nga nan?
Waaw, combat bi que ñu gisoon fu mu toll, ñun ñëpp a tiitoon, mais fu mu toll nii suñu xel dana comme ça Yàlla mayee ndam, sant Yàlla rek la ñuy def, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, sant Yàlla rek, beneen combat Yàlla may ko tamit ndam si kàttanu Yàlla, parce que moom ku baax na, wax dëgg fa Yàlla, ñun ñëpp waa Bayal ñëpp jàppale leen ko si combat bi.
Bu ne la Boy Niang, kan mooy Boy Niang, taxawaayam fii ci seen famille? Taxawaay fii, taxawaayam.
Waa, taxawaayam samedi bi ba mu fi jugee, même pas 2 semaines na fi jugee. Bi mu fi jugee de matul sax 2 semaines, ñëw na fi, yàgg na fi keroog ba ay une heure si guddi nay soog a dem. Wax dëgg fa Yàlla, saa yi bu amee combat du combat amul combat du fiy ñëw.
Salaamaaleykum.
Soxna si, sa tur ak sa sant.
Man maa ngi tudd Liisun Jaañ.
Di lan ci Boy Niang?
Boy Niang xanaa di yaayam rek, di rakku yaayam.
Nan nga gisee tey combat bi?
Xanaa bëgg rek, am amoon ci yaakaar nag lool, ndax Boy Niang xale la, am na jom, am na fit. Xam nga lu tax ma bëgg Boy Niang? Ni mu honoré ndeyam, honoré ko baayam. Boy Niang mii maa laax-laax ngénteem, maa togg ceebam, fii la juddoo, kër maamam a ngi ni aj ña nga seen. Amul ndey buy daw, amul baay buy daw. Papaam fu mos sa tëgge làmb rek ndam lay indi fii, dañuy fanaanee tëgg ba bër set jot. Muy xale bu am jom nag, aw ma ci woon tiit, aw ma ci dara, parce que Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax ki mu làmbool, ki mu àndal, ku ko ngemboo ndam rek ngay am. Cheikh na Cheikh Saad Bouh, maam Cheikh Irim Ndumbaan maamam, ndam rek lay am, may sa xarit mi ci jox. Ah. Am naa nu may waxee. Ñëwal. Boy Niang nag suñu doom la, dañ koy ñaanal fa mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Cheikh na Cheikh Saad Bouh yegg la, Yàlla na jógaat ba jël couronne bi teg ko ci loxoom. Yàlla mën na ko te dina ko def, ndax lu mu am jox na ko ndeyam ak baayam, jox na ko ay bokkam. Ñun heure bu fi ñëwee dañuy tuuraas ba barki Dembo Njaay bi mu fi ñëwee avant bërëb bii nekkuñu fi, waaye papaam ku war a séddu rek sédd na la moom. Dégol ngom lekkul dara bàyyi ñu. Boy Niang fu mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg, Yàlla na ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh jox couronne bi. Ku sént gàcceem Yàlla na nga am gàcce, Yàlla bu mu am gàcce, barke Cheikh na Cheikh Saad, ndax li mu def ndayam rek. Gis nga ku bëgg sa ndey pee rek ngay jël, doo jël ndaare, barke yonent bi. Te lu mu am rek honoré na ndeyam. Pikin googu ndeyam sonne woon mu ñë fa, foofu la honoré ndeyam, barke Cheikh na Cheikh Saad, ca kaw ca kanam rek, barke yonent bi. Ñëwal.
Ñaanal Boy Niang jàmm, xéewal, gudd fan, ndax ñun ñëpp dañoo kontaan, ndax tey li mu def fii dafa wëy. Man nag mënewu ma wax, maa ngi jox sama mag mu waxal ma amakama.
Ñun ñëpp ay mag lañu, sunu mag la Boy Niang. Man ma xam mënuma wax, mënuma wax.
Kenn lekkul ba màndi, ñëpp a ngi wëreelu ndax bayal pour Boy Niang am ndam. Fan yi yëpp am nelawunu ci jàmm, nelawunu ci dara ndax bëgg Boy Niang. Amath Kama laa tudd. Ñun ñëpp ay magam la ni nekk nijaayam, mu nekk ci koñ bi yaru ànd ak jox nu cër. Sunu booy yi tey kenn nekku fi, ay xale yu ndaw rek a fi des. Ñëpp da nga stade, ñëpp waa bayal yëpp ñoo nga stade. Te bayal ñëpp xam nañ ko ndax koñu bañkat lan, koñu bañkat lan, ndax loo leen xusi rek bañ nga ko ba benn nit bu doon xeex fii nga dëkk bayal kum ñëpp a ñëw sot. Kon Boy Niang noonu la mën a mérito ndax loolu mooy jom bi nekk fii te fii la juddoo ba toll nii mu toll. Jox ñëpp respect nag, bëgg ñëpp tamit, moo tax ñëpp xale yu ndaw yeeg ñëpp bëgg ko. Waa bayal a ngi nii nag, lii mooy bayal. Waaw, su nu amee ànd, bu nu amul ànd, ñëpp a ngi nii. Loolu mooy affaire bi. Combat bi wan na ko doole, wan ne ko xale la, ëpp na ko doole, daan ko. Loolu la ko wan, wan ko fulla, fulla bi nekk bayal laa lay wax. Loolu looy affaire bi. Ndax bayal grand, lii ma lay wax nii, ku la neex laaj ko ci koñ bi, koo génn laaj ko. Bayal xale bu ndaw laa wax, bu génnee fenn fit lay demee, fullaak fulla, fullaak fayda lay doxee. Amul bayal ku fi nekk du juddoo bayal di ragal. Fit fii mooy bayal. Nee naa la boo xosee kenn ñëpp nga laal, muy mag ñeen ñëpp fi mu ne, mag ñëpp a ngi ci biir mbedd mi nii xaar boo yu jógee Dakar ci jàmm ak salaam, te di ñaanal tamit ñi dem Dakar, Yàlla indi leen ci jàmm ak salaam, fekk fii ndam bi tamit, fekk ñëpp a ngi àndandoo ci ñoom. Waaw, ñun ku mën a taxaw sunu kanam nu daan ko ci barke yonent bi, wallahi azim, ku ñëw nu daan ko. Waaw, am.
Ah waa, ndam li moom mënul lu mënul ñàkk dafay am. Yàlla moo may Boy Niang ndam. Boy Niang doomu mbër la, ndeyam mbër la, baayam mbër la. Aana boo ko nee aca ñu bëre mu bëre, day bëre. Aana ci boppam ndeyi Boy Niang mbër la. Ba tax na ndam li Yàlla na ko jik. Fii nag ba Yàlla Boy Niang Dégén Sekk ay yaayam. Dégén Sekk mooy taawu Aana, Aana topp ci Dégén Sekk, Fodé Sekk. Kon Boy Niang jom rek lay am. Bayal fii dañoo gëm sunu bopp, gëm sunu bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Boy Niang sunu doom la, juddul fekk kenn ragal fii, kon mënul ragal quoi. Ba pare Boy Niang boxeur la. Man yàgg naa jàpp Boy Niang ci loxo, ànd ak moom mu dem boxe. Boy Niang boxeur la, am na médaille bu nekk ci boxe. Damay dugg salle karaté, mu dugg salle boxe. Xam nga ndam li, ah, Yàlla na ko jig rek. Ki ci des na muñ, Balla Gaye na muñ.
Saad bu la ndax Boy Niang taaliba Cheikh na Cheikh Saad Bouh dëgg la. Man Anta Diagne laa tudd, dëkkandoom di mbokku taalibeem, ñu bokk Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Muy ñëw Nimzaat nag di fa def dooleem. Bu shérif yi ñëwee muy wane boppam bu baax, di wane na doo surtout Cheikh na Cheikh Saad Bouh laa. Waaw, dañuy sant Yàlla rek bu baax, di sant bu baax, sant Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ndam li Yàlla na sedd guy ci moom, Yàlla na sedd guy ci moom, Yàlla na sedd guy ci moom ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ñu ngi koy ñaanal daal bu baax, fi mu teg tànkam daal na fa tegu bu baax. Fi mu ni mu téye shérif yi na ko gën a def. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñëpp kontaan nañ ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Yàlla na Yàlla yokk ay ndamam bu baax.
Non, mënu moon wax Chérif, bilaa mënu moon wax. Dama Abdou Khadir laa tudd, ñu may woowee Ngaabu. Dëgg fii dëkkandoog waaw waa famille Boy Niang ñëpp, xam nga gis tamit taxawaayam. Bilaahi tey combat bañ koy bëree amuñu benn pression. Benn Boy Niang dafa simeeku, man ma kontaan. Moo tax Balla Gaye ba mu téewee tànkam xam ne ni kii moom dafa liggéey. Ñetti weeru Yàlla mënoo koo def sans nga gis sa yaay, sans nga gis sa jabar, ba pare ñëw toog nii ñu lay saax saaxee. Non, non, Boy Niang dafa liggéey sama waa ji. Te mbër yi nekk fii naan ay poids lourd rek nangam sangam, ñoom ñëpp kum ci téye da lay wàcce. Leer naa ñu laa lay wax nii. Waaw, di nuyu ñëpp nag. Papa Zaki, fàttewu ma la, maa ngi sa ginnaaw, maa la taxawoo fii sa gaale. Waaw.
Kii balaa bëre bee commencé, xale bii nee na Boy Niang ay daan.
Waaw waaw.
Chérif ak xaana lañ ko.
Boy Niang moo waroon a daan.
Waaw waaw, moo waroon a daan de ah.
Waaw.
Waaw, mais moo daan.
Te waxoon naa après dina ma jox kale bi.
Waaw, na la ko jox.
Su ma ko joxee. Su ma ko joxee. Su ma ko joxee.
Waaw. Yéen waa Thiès Info, yéen waa Thiès Info, gis nañ seen taxawaay bu baax, kontaan nañ si yéen. Vraiment amuñ seen fay quoi. Jërëjëf, yàlla na Yàlla yombal lépp.
Yal na Yàlla yombal seen mbir, tasaare seen mbir ba lu ngeen bëgg mu yomb leen ci barke Sidna Muhammad.
Balla Gaye, Balla Gaye tey ma rey la. Aye yow Balla Gaye tey ma rey la. Balla Gaye tey ma rey la. Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye tey ma rey la. Aye yow Balla Gaye tey ma rey la. Balla Gaye tey ma rey la. Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye tey ma rey la. Aye.
Combat bi nu ma ko gisee kontaan rek, am mbégte wu rëy. Barke yonent bi baal waa baal yëpp dañoo taxaw ci ginnaaw Boy Niang, jàppale ko, soutenir ko. Yi nga lii bu amul woon ñu rus. Dama ne la Boy Niang dafa mën gan gi, teg ko ci axe, taxawal ko, roof ko, dugal ko ku da mën dëgg neexul, da ko mën. Ñu leen noo xaar ñun bañ naka sax sa combat dañ daan dem, mais c'est que ren nu mu demee la rek moo tax demuñu. Mais bay nekk xale ba léegi dañ daan dem sax combat. Mais xaaral jox sama gars yi fii nii pour ñu waaw.
Waaw, Modou Lo, Modou Lo lañ bëgg. Jël roi des arènes bi rek. Instant loolu mooy sunu objectif, mooy sunu objectif. Man mi di wax ak yow, Boy Niang moo sama yaay ñoo bokk benn yaay. Tey jii nii Boy Niang suñu bokk tey presque jooy sax def naa ko si digg combat bi. Foro Cheikh na Cheikh Sadou laa jël teg ko sama dënn bii di ñaan Cheikh Sadou. Moom lañ yaakaar, sunu maam a ngi fee ca kër xaali ñu suul. Moom rek lañ yaakaar, sunu maam a ngi fee ca kër xaali ñu suul. Tey jii nii Boy Niang daa wane boppam, gàllaaj sax tax ko bëre daan. Modou Lo ni nga ko jël roi des arènes andi ko fii ba Boy Niang day ñëw. Day ñëw fii si bayal bi ñu ànd ak moom. Yaa ma gën a xam.
Dama ne la c'est la Boy Niang nu du fii, du fii, du fii.
Momi baale momi na baasu momi baale may naa la soo xele yaa may jiitu muy doore bul muy saaga. Momi baale momi na baasu momi baale Boy Niang ana Boy Niang yow, Boy Niang yow, kontaan nañu, kontaan nañu. Boy Niang may naa la soo xele yaa may jiitu muy doore bul muy saaga. Momi baale momi na baasu momi baale ana Boy Niang yow, ma ne Boy Niang yow, kontaan nañu, waaw kontaan nañu. Ana Boy Niang yow, Boy Niang waaw.
Waaye léegi dañoo bëgg.
Taal ni du fay, sànni ca matt gën di ko fay. Biddew nga ci biddew yi lee, bur Yàlla moo la taal doo fay. Boy Niang yaay suñu lumière, bur Yàlla moo la taal doo fay. Doo sonel ba.